Mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete gannaaw Yàlla na leen Yàlla génn ci barke Yonent bi. Mbégte nag ak contentement la ñuy am gannaaw nag ba ñu defee journée boo xamante ni macha Allah, di ci félicité waa Ndiaye production ak Fallou Ndiaye, Mame Balla Anaconda, di félicité Anaconda, di encouragé ki nga xamante ni moom mooy Mame Balla. Père Max nag amoon ci mbër muy Sentel Junior, mu doon bu rek ak Choura, mu nekkoon combat boo xamante ni amateur yëpp mën nañu wax ni ñëpp moo leen fa indi woon. Sentel nag ñu gis ci Père Max mi manager am dafa déposé woon li nga xamante ne moom mooy recours. Ci recours boobu noonu nag ni Choura dafa def li nga xamante ne moom mooy 4 appuis. Li mooy wan ni carrément muy mbër mu mag ak mbër mu ndaw yëpp a yem ci moom. Dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi koy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar, Père.
Waa, di sant Yàlla bu baax, julli ci yonentam bu tedd bi, gërëm sunu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi comme ni nga ko waxee rek, di féliciter staffu Ndiaye production bépp ak Fallou Ndiaye ci boppam. Journée bi macha Allah bokk na ci journée yi mujjee jeex ci timing, ci règlement yu bees yi. Kon moo lay wane gis nañu ne buñ ko encadré, Yàlla mën na def promoteur gis ci boppam, ndax règlement ménager mi ngi ciy gis boppam, ndax yàqalul ménager, yàqalul it promoteur, yàqalul it mbër, ndax sanction yi ñuy dagg mbër yi wàññeeku na ci règlement yu bees yi. Mais promoteur bi nga xam ne mooy bailleur bi, mooy investir xaalisam, dañ ne ñoom teel a tas bi léeg-léeg du leen arrangé, ndax bëri na ci mbër yoo xamante ne nii léeg-léeg mbër yu ndaw yi ba la ñoo ñëw fekk seeni mbër bëre ba noppi seeni supporter. Mais gis nañu démb bunt yépp la ñu ubbi ba stade bi doo rang lu yàgg, te macha Allah stade bi am na ay nit, te feet bi jeex na ci jàmm. Loolu tax ñuy féliciter staffu Ndiaye production. Pare nag ci tontu say laaj.
Macha Allah, mais ñu gis ni làmb ji fi mu toll ak Ndiaye par rapport amateur yi, gis nañ 16 heures stade bi fees dell. Est-ce que tey kon li Fallou Ndiaye di def yomb?
Waaw, xam nga moom am na ci xam-xam macha Allah, ndax def na ci apprentissage ba àgg ci benn niveau bi. Moo tax am na ci loo xam ne moo koy téye teel loxoom, li ci des mu ànd ci ak staff bi. Fallou boo ko waxee lu ko arrangé wul ci làmb, mën na ne waaw, mais du ko def. Kon am na expérience ci organisation. Ba moo tax en général li ëpp ci ay làmbam, nit ñi dañ ciy gis seen bopp, amateur yi dañuy ñëw ndax combat yu neex lay tëgg. Li am solo rek mooy nañ dem ba amateur yi am habitude di teel a ñëw. Ginnaaw ba dañ ne teel a tas demande sociale la, parce que sécurité dañ ne assuré ko ci bëccëg moo gën a yomb assuré ko ci guddi gi. Moo tax police jëloon ay mesures, CNG nag ne dinañ leen ci encadré, bu ko defee làmb man cee gagné. Te gis nañ ne macha Allah daal dimanche làmb wane na beneen xar kanam, wane na ne buñ ko encadré mën na dem ba ku ne gis ci boppam.
Am na solo. Ci biir loolu mu amoon nag ay combat yu neexu ci am, ku ci mel ni Anaconda ak Mame Balla. Gis nañ Anaconda moo ko daan, mais coow li bari na. Combat boobu nan nga ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee mooy xam nga Anaconda bërekat la, xale la boo xamante ni dama ne nañ ko bàyyi xel, ndax grand Birahim Ndiaye da ko mos di bàyyi xel ci bi muy bëre combat yu ndaw. Loo wax danaan xool leen xale bi ma indi. Kon moo lay wan ne ki jàngal nit bëre, su la waxee ay qualité ci kooku rek, xamal ne kooku ku jar a bàyyi xel la. Kon Anaconda ku mën a bëre la. Benn instant am na jafe-jafe mais yàggul, mais mu jógaat. Te moo tax bi mu daanee Marley, Mame Balla jël ko, ndax ñu ne ci caatu yaraax la jóge, laa leen Mame Balla na jël ay matukaayam, ndax Anaconda xale la bu mën a bëre te am na sañ-sañ te gëm na boppam. Moo lay wan ne moo tax làmb ji ni mu demee, gis nañu sax waa kër Mame Balla ñu ngi réclamé ne 4 appuis am na, waaye ñun ndaxte ñoom it dugal nañu recours comme man, mais ñun duñ def lu dul di sukkandiku rek ci décision arbitre bi. Ñu ngi félicité Anaconda, di encouragé Mame Balla, mais combat bi gaaw na, mais bëre am na fa te lu ne am na fa nag. Kon moo lay wan ne ay bërekat la ñu boole woon.
Am na solo, mais ci biir loolu tamit ëllëgu Anaconda, ndax dégg nañ ko ci làmbam mu ne ñu bari dañ koy daw, ñu nekk ci kaw xale yi nga xam te ne dañ leen di may chance, pourquoi pas moom ak fi mu jógee?
Waaw, xam nga làmb moom noonu lay demee, mais bu fekkee may chance weesuwul ñaari may chance. Marley mbër mu mag la, Mame Balla mbër mu mag la, kon mi ngi ci yoon wi, mi ngi ci yoon wi, may nañ ko chance, moo waral mu bëreeg ñooñu. Kon mi ngi ci yoon wi. Mais làmb nag ku ci ne rek li ñu naan borom Borom bitigu mbagg boo xar xol ba rek magasin nga cay fekk. Maanaam ñoom ñëpp dañuy rêver doon roi des arènes. Moo waral loo bëre rek da nga koy gën a xeeb. Moom xalaat na ne ñi nekk au sommet war naa def liñ def wala mu def lu ko raw. Looloo tax mu waxee loolu, mais moom mi ngi ci yoon wi. Parce que buñ ko moytoon chance du bëreeg Marley, suñ ko moytoon chance du bëreeg Mame Balla.
Mame Balla gëjoon naa bëre, ñëw jël Anaconda, ñu gis ni arbitre c'est le maître du terrain. Mu ñu gis coow li bari na, mais tey Mame Balla ko ay làmbam nan ko.
Waa, xam nga Mame Balla xale la boo xamante ni def na li mu war a def. Ku bëreeg ñoom Moussa Ndoye moom daanaan yëpp bëri na ak ñoom. Bàgg ci niveau bii, gëm entraînement am ak technique moo tax ba léegi sax muy wàcc di bëre xale yi. Mais am na morom yoo xamante ne nii bàyyi nañ bëre sax dem witi leneen. Mais moment bi nga xamante dem na nag ba wane boppam ci làmb soutien boo xamante ni dañ na bu ko amoon ay at ci ginnaaw sax dana weesu fii mu ne. Ndax lu jafe am na ko, ñu ne ci ginnaawam di ko jàppale, di ko jëndal ay billets, bu soxlaa ñu jàppale ko, ne ko entraîné rek la ñu sant. D'ailleurs looloo tax mu mën a tenir ba nëga nii, bañ xalaat ne am na ñu naan sax xale la, war naa mën a daan xale yi. Démb indi na état bu wër, indi na doole, waaye xale bi da koo gën a gaaw. Waaw, da ko gën a gaaw. Combat bi ci rapidité la jeexee.
Ci biir loolu amaat benn combat boo xamante ni xale bu ci def exploit muy Dame Junior. Ñu gis nag mu bett ñu bari. Ama bu Yaraax moo nekkoon favori ci combat bi, mais ni mu bëree ñaari xale combat bu noonu.
Waaw, combat la boo xamante ne nii nee naa bu doon loterie ñu bëree perte, ndax ñu bëri dañu doon Ama mooy favori, moo man, ñi ne moo dàq xeex, moo sàcc doole, moo dàq bëre. Waaw, mais fi ñu toogoon nii di seetaan, gis naa benn waaju xam làmb, xam nga làmb la ma laan daanaan yaa ngi ci tuus bi. Nee na ma: "Père, yéen ñëpp favori ngeen def Ama, mais daam am na confiance loolu te moytul ma mbër mu am confiance." Ndax nee na confiance bi mu doon dégager ci entraînement yi, di ko dégager ci open press bi ba ci biir géew bi, da ngay xool confiance boobu. Te mbër bu amee confiance ci boppam, lu mënta am amul. Kon moo lay wan ne mbër bu la ñemee jël sa avance, am na lu tax mu jël ko. Te boo seetee open press li muy gëmloo nit ñi mooy ñëw leen rek pousser ma vers la victoire, yëngal ci kaw ci suuf danaa ko assurer, te loolu la def. Mais bu doon loterie ñu bëri perte, ndax ñu bëri dañu woon Ama man. Moo tax bi mu daanoo ndeysaan mënul génn géew bi. Ama métti na ci moom ndax yàgg na lool ñi di ko yëkkati mu bañ. Loolu nag bu la dalee ci làmb da ngay defarwaat. Nee naa champion du tegale rek di daan. Fi ngay xamee champion dëgg mooy nga nekk ci jafe-jafe, nga relancé wu ba génnaat nekkaat ci place ba nga nekkoon. Foofu la ñuy xamee ndaanaan dëgg. Ndax sénégalais bëgg nañ fo, mais xam mënuñu ko, ndax ñoom defe nañ toujours da ngaa war a gagné, te bëre daanu daf cee bokk. Moo tax boo àndeek mbër mu daanu ne ko takkaatal say jaaj neyaat ci terrain bi. Man gëm naa mbër mu daanu sangoo suuf, maa daanu xataraayu jooy, mais du tax ma gëm la. Fi muy gëm ne naqari na la mooy bi làmb ji jeexee nga takkaat say dàll, lépp lu sport di bañ nga ba ko di entraîner. Mais daanu jooy bu ëllëgee lu ne nga ne ca. Waaw, doo teel a tëdd di def naka sa dul noonu. Man pour man gëmoo la nga doon jooy. Mais fi may gëmee ne mbër defet bi miti na ko, nga daanu jooy sangoo suuf si, xëy fajar nga takk say dàll, bu tëdd jotee nga tëdd, doo def dara lu sport di bañ. Su boobaa lay xam ne defet bi naqari na la. Te su boobaa da ngay gis même ñi la supporté ne ah kii de defet di métti na ko ndax mi ngi ci entraînement yu métti métti, xam naa prochain combat dina def résultat. Loolu dafa am solo.
Am na solo. Beneen bi mooy mu am combat boo xam te ne mën nañoo wax ni amateur yi ñëpp leen fa indi woon, kenn ki nekk sa poulain muy Sentel Junior ak ki nga xam te ne moom mooy Choura. Combat boobu nan nga ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee mooy combat lu bëri woon ci ay xale la yoo xam ne ñoom it dañoo gëm seen bopp, làmb bàyyi leen xel. Nga gis ci plateau yi ngeen leen dal boole, face to face yi ngeen def, mais ñoom ñaar dañoo jaay seen combat. Waaw, di indi ay baat yoo xamante ni doo comprendre, naan ay code 10 ak code 3 ak lu ne ngay dégg. Moo tax dañoo jaay combat bi ba amateur yi dañ leen a bàyyi woon xel. Waaw, ñu bëre combat bu métti nag, ndax def nañu 5 minutes ñëwaatee dellusiwaat ba ñuy jógee ca làmb ja nag. Sora la ñuy yëkkati loxoom jox ko victoire, mais ñun ci biir image yi ñu am gis nañu ne Sora def na 4 appuis. Looloo tax nag ñu bind recours, indi suñuy preuve, def ko ci clé, dugal ci 25 000, dem jox ko directeur administratif Ndiame Diop. Di xalaat nag commission règlement et discipline tranché, parce que ñun liñ gëm mooy avant loolu di am gis nañu ne Sora def na 4 appuis. Looloo taxal ñu déposer recours.
Mais ci boobu combat boobu ñaari xale yi joxe nañu. Ñu gisee la ñu bëri, macha Allah, ba ñëpp apprécier.
Waaw, xam nga ñaari xale yi boo gisee mbooloo mi ñu topp, nga xam ne duñ ay yaafus. Buñ doon ay yaafus mbooloo mu tolloon du leen topp. Ay mbër lañ yoo xamante ni làmb da leen a bàyyi xel, moo tax fu ñu jóg mbooloo mu bëree leen di topp, ndax ñoom ay ndaanaan lañu. Mais daal xam naa ne ñoom ñaar ñëpp ku ci ne ba nga ñibbee Sa waa kër tatagal nañ la, teeru nañ la, ndax ñoom it dañoo bokk ci làmb te am nañ cër ci làmb ji.
Ci biir loolu ñu gis Père Max xàmmeewul mbër bu ndaw mbër bu mag. Ñu gis ni Center Junior donte am na fu mu toll ci làmb, mais nga assisté ko, def recours, di veiller ci xale yi.
Waaw, xam man noonu laay veiller ci xale yëpp nag. Boo amee combat dama lay taxaw. Signature contrat bu ma jàppul damay ñëw, bu ma jàppee woo ci coach yi kenn ndonga wala Moussa ne leen dem leen taxawu ko. Bésu làmb ja mu ñëw taxaw. Bu litige amee ñu bind recours déposé ko. Noonu nañu taxawoo suñ mbër yëpp nag, mbër mu mag ak mbër mu ndaw, ku ci ne dañ lay taxaw. Boo fotee commission règlement discipline wala damay woo président bi Cheikh Niang, ñi ñëw ànd ak mbër ma assisté ko. Te raar na écrit yu koy def. Kon noonu loolu lañ xam ñun, mbër mu mag ak mbër mu ndaw ñëpp lañ yemale. Ku am bés ñu taxaw la, di xaar nag suñu borom def lu ko soob. Ñun loolu la ñuy taxaw suñu mbër, waaw.
Mais ci biir loolu tamit am na mbër boo xamante ne tout le temps dafa mel ni gisul boppam ci Père Max, muy Quench.
Waaw, noonu loolu wax bu yàqu la. Man ni may taxawoo ñëpp laay taxawoo ñëpp. Xam nga point ko Père Max du la jàppale ci 100 000 nga dem ba am teraanga, ami kër, am kër, dugal ci sa famille, dem ba dégg daal yi réew mu la neex dem, dog ne gisoo sa bopp ci man. Damay xalaat ne yàq fa jaar rek, waaye jotewu ma man du ma xuloo benn xale, te ñëpp dama leen di taxaw, te man ñëpp laa yemale. Muy Quench dañ koy ñaanal rek combat bi mu jël moom mbay guy gi, Yàlla may ko ci ndam, te dinañ ko taxaw nañ ko war a taxawoo. Problème bi nag mooy toujours da daan assister di ñëw entraînement, benn moment nee na yenn mbër yi ñëwatuñu, lay toog barñi di contact ko, looloo waral léeg-léeg gëj a gise bi di am. Mais que ma ko indiloon nga xam ne moo ma ko joxoon muy sëriñ, ba léegi maa ngi dégg ak moom, ñi ngi déggante toujours di waxtaan, ndax moom laa doon jox avance, moom laay jox reliquat, te ba léegi ñi ngi déggante. Keneen ki muy Moussa Gueye, réeroo wuñu, koor gi rek yónnee na ma dara. Kon moo lay wan ne Quench maa ngi koy taxaw comme ni may taxaw yéen bëri.
Est-ce que yaa ngi koy woo téléphone?
Non, xam nga déggoo li ma la wax. Xam nga même bu fekkoon ne daa gisul boppam ci man, est-ce que jaadu na nga dem ci émission di ko fi wax? Bu dee kilifaam la, doo ma woo téléphone ne ma père nangam nangam, ndax wolof dafa ne kër kenn du ko àtte ci pénc. Waaw, loo joteeg Père Max nga ne sama kilifa la, su ma woowul du ma ko woo, dem ci émission di ma sànni xeer, loolu du defar, loolu defarul.
Est-ce que du wax lu ko métti rek?
Déedéet, métti, est-ce que doo ma yow loo métti Fallou Ndiaye da nga koy wax ci émission, doo ko woo téléphone. Fallou Ndiaye mi sa njaatige, lu la métti ci moom doo ko woo téléphone wax ko ko, mu wax la ci moom nañ la ko gisee. Parce que man lu ma gis ci ñoom lu jaaduwul damay woo téléphone. Kër kenn du ko àtte ci pénc, te man tooñu ma kenn, dama leen di jàppale. Ku ci ne kenn siiwul ma ànd ak yow, damay ànd ak yow ci 100 000 francs ba nga dégg daal yi. Waaw, di la ñaanal, di daj ay coono. Ñoom combat may génne sarax, ndax mbër bu yokkee nga yokk. Waaw, li ma bëgg a wax rek mooy ànd bu rafet la ànd ak ñoom.
Te Père Max tey Quench bu toogoon foofu bari ñi tamit dina.
Non, déggoo li ma la wax, fu mu toog baax na, même bu ñibbee ci waa këram dañu koy ñaanal Yàlla jàppale ko mu yeggale carrière am. Waaye moom fu mu demit produit Lamsaar la, ñoo ànd ak moom ci 100 000 francs ba mu bëri ay millions yu bëree bëri, macha Allah, Yàlla na gën a yokk. Waaw, kon loolu mooy li nga xamante ni moom suñ produit la, produit Lamsaar la. Mais bu demee ba mokkal nag wala ànd ak waa këram dem Bargny, waa dëkkam soxla ko, dañ koy ñaanal li des ci carrière am mu yeggale ko foofu te Yàlla jàppale ko.
Macha Allah.
Waaw.
D'accord. Ci biir loolu ba tey dafa mel ni Lansar xaw naa jax tuuti. Maam ma mi sa xarit, dégg nañ ko ndeysaan keroog témoignage bu mu def ci Siteu ak équipe Bosco Sow bu mu nekk mook tàqi. Est-ce que gis mën nañoo xaar tey Yàlla min bu ñëwee Père Max jàpp ci loxoom, ànd ak moom, réconcilier ko ak Siteu, indiwaat ko fi nga xamante ne moom?
Ñoom seen diggante ñi ngi waxtaan, rafet na, dara ñaaw ci, jotewuñu. Siteu lu rafet lay wax ci Mama Lamine, Mama Lamine lu rafet lay wax ci Siteu. Mama Lamine jógee na Lamsaar, lenn rek laa d'accordul, daf ne dafa jëf jàppale Mama Lamine ay ati at a ngi nii jaarul Lamsaar, kenn gisu ko fi ñuy entraîné. Waxuma fu bees fi ñuy entraîné, même avant fii ñuy feneen fi ñu doon entraîné, Mama Lamine jaaru fa. Mama Lamine combat ma kéwal la gëj écurie Lamsaar di contact. Combat mag Youssou Ndour am na ñu ne ñëw na fa, mais daa physique rek dem. Loola ñaata at jaarul écurie Lamsaar, te ba léegi waa Lamsaar dañ koy jàppale di ko taxawu. Ba combat bu mujj bii, fils de Max ñëw na, Tidiane Faye ñëw na. Waaw, bu loolu jàlloo nag, bi mu nee ci ay tolof tolof, maag président Cheikh Niang taxaw bu ne lañ ko taxaw. Combat bii daa amoon problème commission règlement et discipline, ndax combat mag double moteur ñu bañ ne du bëre, ñu def bras de fer ak CNG, moo combat mag soq bi reyante ci ba mu bëre. Kon moom fa mu méttee mi ngi ñu doon gis.
Ñu ngi ko doon taxaw di ko jàppale. Yaa ci laaj sax, mais woo naa ko téléphone ba mu ne loolu erreur la. Man bëggumay wax ak sama waa kër ci ay émission, non non. Mais Mama Lamine musuñu ko seetaan, dañ ko mos a taxawu. Di ko ñaanal nag jafe-jafe yi mu ne moom it Yàlla jàppale ko ci ba mu génn ci, ndax moom xale bu baax la te champion la.
Mais bés bu sow
Non, loolu du problème.
ñoom dégg nañ ko ñu yow sax wax dëgg Yàlla ànd.
Non, loolu non, parce que mënuma ci ànd. Ñoom produit wu Lamsaar lañu te jotewuñu ak ñun dara. Dañ leen a jàppale di leen taxawu. Kon bu ne dañ dem, dama lay wax lan moo la métti ma nga dem, ñu ne dañuy dem, ñu ñaanal leen Yàlla jàppale leen. Noonu rek la demee. Man du ma jote kenn dara, man du ma xuloog sax mag, rawatina xale nag, waaw.
Mais le fait que mu voyagé, coow li bari, ñu ne Mama dafa waroon toog, mais loolu nan nga ko gisee, ndax moom moo gën a yelloo woon coow?
Waaw, mën na yelloo toog, mais man loolu sax gawuma ko. Ñun demoon nañ Bercy, Pape Mor Lo mi ngi ci woon, Mame Balla bi bëre kii keroog bi bëre dimanche, Super Étoile, Matar Gueye ñu ngi ci woon, Badiane tëgguñu, ñu dem Bercy làmb, Bombardier, ñoom assurance Youssou Ndour. Mais biñ paree am na ñu bëggoon toog, dama waxtaan ak ñun, ñun ñëpp ñu ñibbisi, te booba kenn yoru ci avance promoteur. Tey nga jël avance promoteur, promoteur bi yóbbu la nga dem toog. Ah, man de bokkuma ak ñoom gis-gis ñi naan rafet na. Man de bu doon man promoteur bi du ma gën a gore, du ma gën a gore, ndax ñoom buñ fa jógee Matar Gueye tukki na, Pape Mor Lo tukki na, Super Étoile tukki na. Kon wërsëg mooy jiitu juddu. Man de bu doon poulain bu ma yor danaa la taxawu ba nga dellusiwaat, ndax ginnaaw ba ñoo Matar Gueye laa taxaw woon dellu si, te boobu seen làmb dafa ne ci ay jafe-jafe, te dama ànd ak ñoom ne promoteur bii di Badiane yóbbu ñu du ñu gën a gore bañ dellusiwaat. Te ñoom ñi bi ñuy dem dañoo yor ay avance mbër, kii ngi yor avance Mama Lamine, yor avance Soq, kii des yor avance Bébé Saloum. Promoteur bi jox la avance, nga jël avance yi tukki dem, ñu ne daa war a toog ndax dëkk bi daa métti. Bu méttee day tax nga yóbbu avance su jaamur. Man ànduma ci loolu, déedéet, ànduma ci. Te benn bi boo yóbbee avance même sa adversaire su ko promoteur bi da koy wax avance diw nga ma joxoon, kon ñaari avance la promoteur bi di perte. Man loolu xaw ma ko ci ànd, waaye man ànduma ci. Man daal la ma gëmoon mooy nga dellusiwaat, soo paree boo defee demande bu fa sa wërsëg ne di nga tukki. Loolu laa gëm man.
Mais instant bi Mama Lamine nan la mën a préparé waat pour mën a ñëwaat, ndax dañuy gis Mama boo xamante ni dafa mel ni làmb nekkatul sirlu làmb bi dafa dem.
Waaw, Mama ginnaaw ba moo mën a tenir Soq ci laps de temps bi mu waajal, borom jom la. Mama bu waajee day dellusiwaat, ndax am na gëm-gëm bi, am na gëm-gëm bi. Waaw, bu ko xeebal temps moom nitu défi la, nitu défi la te jàmbaar la.
Ci biir loolu nag ani Yàlla min bi.
Waaye Yàlla ma nga États-Unis, ñu ngi koy féliciter rek di ñaan ndax geste bi mu def barki Dembo Njaay, am doom tuddee ko xaadar. Xaadar bu mu ñëwee ci koor gi nga xam ne dañoo tudd rek di xaar ba bëre ba noppi doog a ngénte. Xaadar bi mu yegsee ci heure ndogu bi dafa kontaan ànd ak njabootam, seen xol sedd, ndax nee dañ ko daan wax mbëri gorewuñu, mais nee na garage am ñëpp a kontaan, ne ko nag Siteu mii de ku baax la. Mu ne leen waxoon naa leen Siteu yemul ak ñeneen ñi, te xaadar wóllëreem la, nekkoon ak moom Caaroy Azur, buy dem mu yëkkati oto jox ko, booba Siteu yoragul oto, oto bi day yàqu sax, Siteu day am kersa ci du mu koy delloosee te mosu cee wax. Xaritam boobu la tuddee doom, kon moo lay wan ne Siteu ku am kóllëre la.
Mais mi ngi waaj
Waaw, ñu ngi koy félicité nag ci loolu, di ñaan xale bi Yàlla def ko magum lislaam, waaw, mu dund ba noppal ko. Waaj gi waxuma la waaj, ñun pare nañ, pare nañ.
pare ngeen. Gis nga Balla Gaye borom
Gis naa ko, pare nañ, waaw, pare nañ.
li nga waxoon ba tey danga koy wax.
Tey laa ko gën a wax, bu ñu yegsee dana xam ne yegsi nañu.
Kan moo war a waaj?
Nangul naa leen ñoom ñëpp seenu mbër, mais yalmin la ñuy dajeel. Kàddu googu fu ma ko mosee wax danañ xam ne mag say wax, te bu ma yegsee danañ ma nangul.
Dañ la nangu
Balla Gaye loo waaj doyul, Siteu léegi mu ñëw, te bu ñëwee dina neex, dina yëngu.
borom INSEPS. Mais da nga bëgg Siteu, ñu bari dañ ne Siteu sax nga gën a fonk ci sa bëri.
Déedéet, loolu wax bu yàqu la rek. Waaw, loolu wax bu yàqu la. Man ñëpp lay taxaw. Siteu nag Yàlla da koy yóbbu fu muy kenn yëggul, ndax Siteu da doon sagoo écrit bi, léegi dafa bokk ci sago écrit bi. Di tax ñu ay événement bu mag dem bëri ci combat royal, maanaam li manqué woon ci mag ñi moom da ko mottali. Waaye man ñëpp laa yemale, man bëri yëpp samay xarit lañu. Xoolal Mama Lamine ni ma mel ak moom. Yooyu ay wax bu yàqu la. Kii yàq nag mooy gis loolu. Non, Siteu lay taxaw ne, mais Siteu bu amee bés boo waree ci TikTok bi, am na ñu naan sax moom rek lay estati. C'est que boo waree TikTok bi, man xaw ma maanaam ay vidéo am li mu ciy ne day bëri, te Te man ci laay jël rek di estati, bala ngaa estati ñeneen nga estati sa mbër.
Papay Tarkinda.
Keneen ku duggit ma estati la, man ñëpp laay estati. Am na ñu bëri programme promoteur yi sax ci sama téléphone lañ koy gisee sama estati. Man làmb laay dund. Looloo xew, loolooy wax dëgg nag. Mais man sama fils yëpp laa yemale. Mbër mi ñëw ne ci sa couleur écrit te bu yokkee nga yokk, nooy def lu dul jàppale ko. Ñëpp laay jàppale. Waaw, te ñëpp laa yemale it nag.
Kon Yàlla daal pare na.
Yàgg na. Kee ngi waaj, kee ngi waaj ba nu yegsi. Bu nu yegsee ñoo xam ne lépp dëgg la.
Ak Aziz yëpp ci la bokk.
Aziz waaw. Aziz daa neex a àndal, daa neex a mu tëggal la làmb ndax du la nëbb fi mu jëm. Waaw, da lay wax su ma la jàppee ma ni su ay ma ni su ma ko jàppee moo xam ne lépp dëgg la.
La ilaha illa ci Papay Tarkinda yi.
Maa la wax. Non, ñun lay dajal. Aziz loo waaj doyul yaag Balla Gaye 2.
Empereur.
Dama ne bu la vingt ñu xam ne Siteu yegsi na.
Empereur bi ñëw na.
Dama ne nañ bàyyi noonu rek. Saaga yàkkamte xeex la.
D'accord, léegi fi may jeexalee ak yow mooy nan nga gisee démb Diop 2 ak Tapha Mbeur?
Waa xam nga ñoom ay ndaanaan lañu. Ku ci ne jóge ci, mën naa ne kii jóge ci défaite par décision arbitrale.
Ah, loolu lay bañ a dégg de nee na.
Waa noo défaite la, mi ngi mel ni série penalty. Sport foog mu am lu leen partagé bu match nul amul. Waaye digg ginnaawam laal suuf te wane na njàmbaar. Te Diop de day ndaanaan boo xam ne faalewul benn mbër.
La ilaha illallah.
Non, benn mbër la faalewul nag.
Faalul kenn.
Non, ñuy bëre 100 millions kii 200 millions yi leen topp a koy topp. Ak seen kii yu weex yooyu.
Waaw.
Woo xale boobu mas non, am réew koy topp.
Borom soow mi. Borom yëmbal yaa tuub.
Non, xale boobu jagle la yooyu bu ci xuloo jagle la.
Yëmbal am na yàmba am na.
Waaw de loolu ànduma ci, bu bugguma loolu.
Nga ne lan bul wax nga ne nañu wax lan?
Ndax dëkk Seydina Limaamu Laay làkk ak nit ñu baax ñi.
Ah, kon ñuy wax lan?
Kon yëmbal am na yàmba, am na saaga, loolu woy woowu bugguma ko man.
Lan nga wax yëmbal am na kon.
Non, am na jàkk, am na jàkk, am juma, am nit ñu baax, am ay waliyu di dëkku Seydina Limaamu Laay ak gaañu baax ñi.
Am na imaam, am na jàkk, am imaam. Gis nga waa yëmbal ay marché yéen waaw.
Man loolu laa gëm. Ah, man loolu laa gëm de, ndax yëmbal dëkku diine la. Waaw, dëkku diine la quoi. Xale yi nag seen yaram a tàng rek, mais yëmbal moom lépp nga fa nag.
Mais Tapha Mbeur.
Dafa mbër di xale boo xamante ne nii yoon wee yéex, mais moom bandi géew la.
Mais nee na dina weer.
Bu ko làmb wuyoo mën naa xeex, mën naa bëri te ñemeel te bandi la. Ah, moom état rek ak entraînement, gëm gëm làmbam, ndax xale bi moom am na sañ-sañ, mën naa xeex te bëri nay kaw lool. Kon nag ko jël na nga ko bàyyi xel. Te ak fi mu jógee jël booy bu saf daan ko avec la manière. Tey bu jëlaatee kii bu mu naagu ne moo man. Waaw, ndax dafa mbër mën naa xeex te gëm na boppam.
Voilà.
Su amee entraînement bu doy lu mu mënta def amul. A Diop de nag moom dafa am jagle, mën naa bëre, am na gëm-gëm. Ba pare départ ci dara gëm ne war naa mën a atteindre objectif am. Fi mbër yi yegg, liñ am ak liñ def war naa ko mën a def. Xale bu mel noonu nag kuy daje moom it na nga ko bàyyi xel. Li may tënkee rek mooy wane ne Njaay ndaanaan la quoi. Ndaanaan la.
Sa xarit.
Njaay ndaanaan la.
Mais yow yaa Njaay ay waay ngeen.
Non, suma fils la. Te li ma neex ci moom dëggu na. Man dama bëgg su ma la ñaanee sa montre bi, soo ma ko mënee may nga may, boo ko may ma nga ne ma mayuma la ko, dama ko soxla. Moo ma gënal nga ne am naa ci juróom te doo ci gis benn. Li ma bëgg a wax mooy Njaay bu weexee day wax weex na, bu ñuulee day wax ñuul na. Nit ñi ne daa naqadi rek, te man ak dëggu laay gis. Te man nit bu dëggoo rek dama lay sopp daal.
Am na solo, am na solo. Maa ngi lay jaajëfalaat bu baax. Gis nañ nag Anaconda ak ki nga xamante ne Niang Ballo ñi ngeen doon ñaanal chaque jour, Yàlla indiwaat na leen. Ban message nga leen di jox?
Waaw, wax rek ñu ak Pokola wax rek ñu tiire ci ay leçon, tiire ci ay leçon bu dul dara ñu sóor seeni mbokk, sóor seen famille, sóor ñi leen bëgg te Yàlla tax.
Niang Ballo ak Pokola du moins.
Ndax yow mi ñu arrêté xëy na du problème ci yow, waaye ñi lay topp di bëgg nga génn, di yëkkati añ di ko indi ay weer, ay coono la ñuy daj ak di daj lu ne pour nga génn. Ñooñu boo leen bàyyee xel rek war na tax nga bàyyi. Am na suñ benn xarit dañ ko mës a tëj mu def 2 ans, génn def une semaine, defaat 2 ans. Une semaine la duñ jàpp ko mu defaat 2 ans. Bi mu génnee ñuy waxtaan, ma ne ko nit day màgget, mais ka kaso yi du màgget, dañuy pentiraat rek. Keroog dafa jooy ne tey laay gëj a dugg kaso, waaye booba la fa gëj. Waaw, kon nit da ngay toogam yàgg rek nga dugg sa néeg, sa néegu mën a kan, waaw, jàmbar sa bopp. Loolu dafa am solo ci doomu aadama. Waaw, parce que nit ki du yow rek, am na ñu la bëgg ñoo xam ne boo amee problème ñoo lay ëpp problème. Ñooñ boo leen sóoree yu bëri war nga ko bàyyi. Ñoom ñoom rek suñuy doom lañ, dañ leen di ñaanal ñu wàññi xadar ci dal te xam ne ñoom du ñoom rek, dafa am ñu ne ci seen ginnaaw. Waaw, di leen ñaanal nag natt bu mel noonu Yàlla bu mu leen dalati. Waaw, te Yàlla bu mu dal kenn.
Ngi lay jaajëfalaat.
Waaw, di kontaan ci yow rek, di wax nag lu ci rafet borom bi la, lu ci ñaaw jaam bu xeebu moo bëggoon mu rafet.
Mais suñu borom moo tëddee noonu. Di wax nag ñeneen ñi, xam nga léeg-léeg ñu damay woo man ku ne xam ne site internet dama koy daw. Daw ma ko ngir dara, mais c'est juste buñ ne yow da ngaa war a moytu. Te beneen bi, wax bu demee ba yem ak noppi, noppi da koy daal di gën. Ndax li tax mu doy waar, da ngay wax loo xam ku ci xamul dara weddi la, nga insister mu saaga la. Waaw, su boobaa doo noppi nag. Jërëjëf.